Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñu topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy defee saa su ne, waaye mbégte la amaat dalal suñu yaay, suñu xarit, muy Maman Selbé Ndom. Ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan. Mbokk yi nag, xàmmee ngeen ko bu baax ci plateforme yu Dakar Live. Tey nag li ñu war a waxtaanee bari na lool, waaye mën nañoo wax tënk benn pocc, benn pàcc. Ñu fas yéene ko waxtaanee muy mariage bi nga xamante ni moo dox ci diggante Zeynab Ndour ak kooku di Adama Bey. Muy mariage boo xam ne nag, wax dëgg neex Yàlla, jigéen bu nekk ñaan nga ko, waaye sénégalais kontaan nañ ci. Ñu fas yéene ci waxtaan ak suñu maman, dama koy nuyu, bu ko defee ñu door wax.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla sama boroom. Xam naa fu mu commencé waaye mënumaa xam fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di sant sama papa Baye Cheikh, vraiment maa ngi koy sant bu baax, ndax baay la joo xam ne daal juróon na ay doom yu bari, jur na ay doom yu bari, waaye man la ci gënoon a bëgg. Moo ma doon teg ci otom di ma yóbbu Tuuba. Tey nu ma mel rek ci fulla ak fayda moo ma ko yare, ndax bi ma juddoo dafa sànni ñëpp, dafa ne bëggatul doom, li mu bëggoon am na ko. Am na juróom benn doom yu góor doog maa am, musuma gëme ba ma nekk ak moom ba Yàlla def man dong maa ko tiim ci doom ba Yàlla jël ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ko daan may lekk muy lekk. Ah, moom itam moo ma ñaanal ba tax ma raw, sant Yàlla. Ah, kenn ku ci nekk nag ci àdduna bi am nga sa wóllëre, muy sëñ Moustapha Sy, maak moom ila abad la vraiment, ndax dama reconnaître ne kii bëgg na ma, fonk na ma, man it maa ko gën a bëgg si Malick. Ah, di la ñaanal rek, tubaarikàlla, ak sunu caméraman bu baax bi Ali yaru, di ko ziar, di ziar waa àdduna bi yëpp. Kenn ku ci nekk maa ngi lay fekk fa nga toog, ziar la, bége la, waaw, di la big up rek saa su nekk.
Ni ma ko waxee sànq ci tàmbali bi, nee naa tey dinañ waxtaane benn pàcc bokk ci mariage bi nga xamante ni vraiment askanu Sénégal jamono ji moom la ñuy waxtaane, muy diggante Zeynab Ndour ak kooku di Adama Bey. Alors mu nekk mariage boo xam ne sénégalais yi apprécié nañ ko, waaye xew bu gudd bi, xew une semaine balaa loolu. Tey naka nga gisee mariage bi, takk bi, ba tey ñu def lépp lu nga xam ne war na ci seen diggante ak seen?
Lépp nice. Man de dama ci kontaan, sama xol bi da ciy sedd ba samay rongoñ tuuru ci tellement kontaan rek, kontaan ci Viviane bu baax a baax. Yar na doomam fa mu ko war a yare, xale bi juddu na fa mu war a juddoo. Ablay Daaru Mbaar Maajoor ak Mataar ak Jaarama Jama Yaasin, Youssou Ndour a ko woy. Te Youssou Ndour man dama kaa bëgg. Bu ma nekkee xale, musique Youssou Ndour laa njëkk a fecc. Sama maamoo maam daana wax naan daw ba réew raw réer, loolu ci ngóora la, sunu jamono la, dañ ko doon fecc bay sukk ci suuf boobu àll sekk tubaari kàlla. Maanaam noonu laa màggaale, xam nag musique Youssou Ndour. Kon maanaam Youssou Ndour bu amee rakk ñu bokk ndey ak baay, rakk ja am doom, takk jabar du baax, tubaari kàlla. Xam nga mën ngaa taaru te sa xol du rafet, sa jikko du rafet, mais Vivi daa boole lépp. Man du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu, musuma dem kër Viviane, musuma kaa ñaan téeméeri dërëm dara, mais jikkoom man moo ma neex. Boolewul daraa ki wax, vraiment boolewul daraa ki wax. Bis bii jomb ko, non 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 non, def na lam war a def. Ah, lii ku ci kontaanul rek baaxuloo vraiment. Macha Allah, zéro faute. Téye na doomam fa mu ko war a téye, gis na ku baax, ku jullite, ku noppi, mu may ko ko. Famille mag, famille baayu xale bi yëpp ñëw nañu. Kon sant Yàlla, di féliciter Viviane, di ñaanal Zeyna sama doom. Ah, sama gaat nga ga baax na de, dëgg Yàlla. Nee naa ko Nduur doo jóg ci loxo, loxo yi fi jaaroon matuñu loxo, ab loxo ngi nii, tubaari kàlla, sant Yàlla. Adama Bey mat na loxo, loxo yi fi mës a jaar nag baaxuñu. Ku bëgg Zeyna laa te musuma ko gis, Yàlla moo def ci man, dama dal, damay bëgg rek daal di toog di bàyyeek Yàlla, bañu ma kenn, ñëpp laa bëgg, mais dafa nekk loo xam ne maanaam vraiment neex na.
Mariage bi dañu gis ni dafa gudd lool, macha Allah, gannaaw neexaay beeg yooyu.
Mën nañoo wax une semaine wala sax lu ko ëpp ñu nekk ci waajtaay wi, nekk ci xew mi. Am ñoo xam ne dañu koy critiquer, dañu ne est-ce que mënuñu woon def takk rek première bi ñu defoon yemale ko fa, waaye ñu jël une semaine Yàlla daal di koy taaj ci xew. Tey ñi nga xam ne dañ koy critiquer, lan nga jàpp ni moo waral critique?
Dañ kaa mënut, mënuñu ko. Woykat nee na ku mën na def, ku mënul na toog. Vivi daka man, moo tax mu def ko. Xale bi fu mu juddoo di Ablay Daaru Mbaar Maajoor ak Mataar, da ko mën, dañ ko mën, dañoo mën bis. Mu am baay bu baax di Buuba Nduur, baay bu ñàkk caaxaan, sàccut fenu. Viviane di jigéen ju baax ju mën a muñ ba tey. Viviane taxawul ne lii laa joteeg Buuba. Yi nga ñi képp kuy critiquer danga iñaan te amoo ko. Xaar maa ngi ñëw te mënoo ko. Ku mën na def, ku mënul na toog. Vivi daka man. Réew mi nag moom Viviane rukk na ko ba mënooy népp. Kuy defete mariage danga dem ba ca Viviane mu jox la laissez-passer. Waaw, dangay woo bu la jox laissez-passer doo jàll. Wop sama xol bi daa sedd ba nga xam ne vraiment neex na. Kuram Maki xew mi neex na. Ma ne feccum Kuram Maki rek, non lépp a neex vraiment. Clara, maa ngi lay ziar. Clara, taxaw nga Viviane, won nga ko ne yow xaritam nga vraiment. Man moom doxuma ci dara caaxaan, duma jay kenn, duma topp kenn ku dul Yàlla sunu borom may na ma loolu vraiment. Mais ku gis nen ne nena ngi Viviane tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla nii rek la mën a def doomam ji.
Tey xew bi nga xam ne def nañ ko, xewu defante la, parce que dafa am ñoo xam ne dañu gis ni loolu la xewu defante la, xewu jaay doole la, xew la boo xamante ni dañ jàpp ne buñ xewee kenn waru cee teguwaat. Ndax yow gis-gis boobu?
Non, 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 man sama benn doom bu jigéen bi, su ma demoon ba muy am jëkkër, su ma mënoon li Viviane def dama koy def, damay def lu ko ëpp. Viviane li mu def sax man dama koo xeeb. Bu amoon jamaana jox doomam, benn doom la am, mu toog ci wetam déggal ko. Nee na doomam fu mu pikiroo mu naan fa doom, du doomam xaritam la, loolu kay jar na ko. Non, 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 ban yàq Lay la la cey, bu ma fa nekkoon mu neex, bu ma joxoon invitation nga xam ne junni génnut.
junni ni mu doon.
Kon bu ma vilay génne di ko battre parce que Seydina Mohamed. Waaw, parce que Zeyna dafa bëgg yaayam daal. Nga xale bu bëgg yaayam, fonk yaayam, wallahi lazim lu ñu def ci moom doyul. Mérité na lépp, daa bëgg ndey ji, bu fa bëgg yaayam ba gëmewul yaayam, loolu rek doy na vraiment. Xoolal ku ci wo critique dara, ku ci wax mariage bi dara, da nga cee bokkul, mbaa nga bëggoon ñu boole la ci te bokkoo ci, sa xol di xasan. Mu ne lii ku mu neexul da nga cee bokkul, mbaa nga bëgg a bokk kenn boolewul la, sa xol di sax laa koy waxee. Vraiment bravo Viviane, vraiment bu defee lu jaaduwul dama koy wax. Man maa mel noonu, Yàlla moo ma bindee noonu, mais li mu def gisuma ci benn sikk, deful ñàkk fayda, wone wubul, gaaruwaale wut, nice.
Parce que gis nañu ñoom ñaar vraiment complicité bu am solo boo xam ne dafa dox seen diggante. Dem na ba Bouba Ndour def yenn témoignage ci moom, dem na ba aussi yëkkati koppar di ko baatare.
Waaw, ma kontaan nag, dama jooy vraiment, sama xol bi dafa sedd. Mariage bi neex na ma trop. Man lu ma jooyloo yombul daal, mais émotion la. Vivi Bouba Ndour rek la bëgg, maa la ko wax. Xam nga man jigéen laa, duma xale, mag laa. Lu tooyloo sama xol rek am na lu tax. Te Bouba Ndour Viviane moo ko jural doom, da ko julal li Thione Seck wax rek, fu tànkeek Sofiyanke la ko jural. Tubaarikàlla, ku leen xool xam ne Bouba Ndour ay seen baay, mu yar leen fam leen war a jare yare. Bouba Ndour li mu def rek la war a def. Témoignage bi mu def bu amutoon rek du baax. Non, da ko war. Sama jabar xaaruma ci dara, loolu mooy gore. Ndey soxna mbuuba yaayam, tubaarikàlla, gore danga koy nàmp, gore danga koy nàmp. Ku la deful lu baax bul soxor, bul iñaan. Démb dama jooy, xew mi dara dara laa ci ratewut, dara dara ratewu ma ci, parce que bëggoon naa fa taxaw, parce que sama xol bi Viviane moo ci nekk. Sunu borom moo def loolu, c'est ma sœur.
Man duma toppe nit alal, man damay xool sa jikko ba mu neex ma nga dal. Viviane bariwul tiitar, Viviane wone wut. Kon Buuba bu taxawee remercier ko, mais loolu moo war Buuba.
Ci biir.
Viviane laa wax, man Selbé Ndom maa ko wax et j'assume. Viviane Buuba rek la bëgg, man Selbé maa la wax. Buuba bañul Viviane. Buuba, xam nga vie privée nit doo ci dugg ba mu jeex, du yoon, du yoon. Mais bu nekkoon man dong, kon heure bi waxatuñ ko.
Gis nga ni kilifa yi war nañ ci dox vraiment, wala njaboot ji dox ci pour diggante boobu?
Loolu du sama waru gar, du sama waru gar, parce que ba ñuy ànd tàgguwuñ ma, seen tàggoo neexuma vraiment, du lu ma neex, parce que bir na ma ne Viviane bëgg na Buuba Nduur trop, parce que man dund naa mbëggeel, mës naa sëy, am naa sama borom kër, jur naa ak moom ay doom. Ba léegi dama koy envoyé message naan ko le père de mes enfants, donte kon divorcé nañ yaa 30 ans, mais moo jur sumay doom. Voilà, mbëggeel day am noonu, day am doomu aadama boo xam ne day am nattoom, te Buuba nattu Viviane la vraiment. Viviane bëgg na ko lool, te kat nag doom ju fi juddoo ci rek ci ginnaaw Philippe ngay topp. Waaw, kon maanaam loolu amul benn muskila. Mais ni ñu ànd démb, Zeyna ànd ak papaam, téye loxo papaam, téye loxo yaayam, dama kontaan.
Bi ñu gis Zeyna nekk ci digg bi, Viviane jàpp, Bouba Ndour jàpp foofu, Sénégalais yu bëri bëri, ku ci nekk am nga ci loo sant.
Waaw, man mii de li ma ci sentiroon mooy ñoom ñaar ñu àndaat rek day gën a neex vraiment. Wax dëgg Yàlla, loolu ku sañoon. Xaaral ma wax la, man mii sama papa ak sama yaay dañoo tàqali ko. Boobu xale laa, amaguma borom kër, mais bu ma sañoon, déglu leen li ma leen di wax, àddina bi, sama papa sama yaay dañoo tàqaliko. Man bi ñuy tàqalikoo, dama ne sama yaay bul tàqalikoo sama papa. C'est la première fois ma wax. Yàlla def ñu tàqalikoo, ma ne ko nag waxoon naa la ko, mais du ma ànd ak yow, sama papa lay àndal. Ñoom ñëpp ñi ci des ñëpp dañoo dem ànd ak sama yaay, man ma ànd ak sama papa, parce que bëgguma ko woon. Ñoom ñaar ñëpp bi ñu gaañoo, sama mag bu góor bi gaañu nii yàggul, tableau bi ñuy bind ci armée li laa nekkoon, ah tableau bi ñuy bind sama turu yaay, def date de naissance bi, man dama cee def sama papa mooy borom këram, dama ko ci bind. Boo demee ci tableau bi, ñoom ñaar tàkkalikoo nañu, waaye ñoom ñaar ñëpp bi ñu génnee àddina, ñuy defaral sama yaay tableau, dama ciy bind sama turu papa man ci sama loxo. Tableau bi dama ko ciy bind ba tey ma nga fa. Diggante yaay ak papa, doom buggul ñu séparé wu. Zeyna bugg ko, Philippe bugg ko. Da di nag ñun mayuñ ñu, amuñu opportunité bi. Maag Bouba Ndour miinante wuñu, amuñu yenn relation yi. Bañuma Buuba, parce que ku bokkoo Youssou Ndour ndey ak baay rek, yow doo ko bañ. Ndey soxna Mbuub mi seen yaay, bëgg naa ko, tubaarikàlla, ñoom ñëpp bëgg naa leen. Ngoone laa ci gën a préféré sax. Seynabou Ndour maa ngi koy bégg. Njaga Ndour gis naa ko benn yoon buñ ma invité cosaan, may def ak émission foofu. Ñoom ñëpp bëgg naa leen, bañu ma ci kenn, ba ci Birane Ndour mu ñu mujjee xam, mu nekk famille bu noble. Man toujours xamulu ma leen dara lu bon, xawma ci ñoom dara lu mu leen mën a xeebee. Famille bu responsable, di def ci réew mi, di jël ay doomu aadama di leen fay. Kon ñu ngi jàpp ci réew mi. Kon buñ demee ba seen doom maanaam di sëy, maanaam luñ ca def rek, maanaam dañ koy xeeb. Man dama koo xeeb, ma sañoon mu nekk xew un mois sax. Ma ne ku ci wax daal loo ci warta wax, da nga soxor, da nga iñaan, te danga koo amut. Doom ju toog ci wet pooju ndey ja, lu mu am jomb ko. Pour te dire la vérité, waaw, je suis de tout cœur avec Viviane ba àddunay tukki.
Mariage bi, wax nga ko léegi, ah famille bi yëpp ñëw nañu, ah Youssou Ndour ñëw na, gis nañu Ngone Ndour, Ndeye Seynab bi nga xam ne moom lañ tuddee Zeyna, ñoom ñëpp teew. Mais dafa am benn absence bu ñu ci nemmeeku, muy absence su Aby Ndour ak doomam, muy bàjjan kële di doomu bàjjan.
Gisuñu leen ñu teew, te sénégalais yëpp wala sax kay xew mi ngi leen doon xaar ci bés bi. Alors tey loolu nga xam ne def nañ ko, ndax rafetlu nga ko, absence su Aby?
Waaw, absence su Aby Ndour daa tere xew mi amul, daa tere lekk amu fa wala naan amu fa. Dégg nga Buuba Ndour li mu wax, bu kenn jàpp dara lu bon, bu ñu gisee lu bon sax nañ ko baaxal. Te moom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon maanaam man mi nga xam ne jàmbur laa, awma droit wax ci Zeyna. Aby Ndour rek la nurool, benn lañ. Ku ko xool xam ne ci Ablaye Daaru Mbaar ak Mataar ak Jaara la bokk. Kon Viviane wàcc na, dara naqarewul, dara mettiwul ci àddina. Mais xam nga loolu seen vie la, seen problème la. Man loolu suma problème. Gaa nag bu ma sañoon Aby ñëw teew, ndax bàjjanam la vraiment, ndax bëñ ak làmmiñ ñëw dëkk. Aby amoon na fu mu jaar ak Youssou Ndour, mu metti lool, mu metti lool. Te Youssou Ndour mooy taaw, mooy na ko way taaw woo way taaw. Mais amoon na fi ab diggante ak Aby Ndour ba diggante bara tax.
Diggante bu metti.
Waaw, bu metti metti. Xam nga man maanaam sama bopp bi daa fees dell, duma fàtte lu bari. Waaye nag lépp nañ ko teg ci loxo Yàlla te ñaan Yàlla mu def ci glace. Ni Buuba wax rek, man ci laa ànd. Vraiment du jar ñuy dugg ci yenn détails yi. Ah, erreur est humaine, l'erreur est humaine. Xëy na Yàlla moo ne woon dinañ takk Zeyna te Aby Ndour du ci ñëw, xawma binu du ñëw. Graaw, la vie continue. Ce qui est l'essentiel, xew mi am na, neex na. Maanaam Viviane ay nitam ñëw nañu. Buuba Ndour dégg nga nee na ay nitam yëpp mi ngi leen di félicité, ñoom ñëpp taw nañ ci ginnaaw. Philippe ñëw na, xaritam yi ñëw na, ñoom Birane Ndour ñëw nañ, Youssou Ndour ñëw na, mais amul problème.
Parce que ñu bëri dañu ne dafa soxor moo tax ñëw.
Defal nañ ko dabbe wuyoo dabbe dabbe àlla koy ngel. Keroog dama jooy, wax naa la xew mi dama ci jooy parce que sama xol dafa sedd. Ni muy xoole yaay ji muy jooy, nga xam ne xol bi tooy na. Non, xew Xew mi neex na, vraiment neex na, wax dëgg Yàlla neex na, kontaan naa ci.
Mooy tëdd bi.
Man Selbé dama pas personnel, sama xol bi sedd na ci guy, barke Seydina Mohamed. Waaw, sama xol bi moom boo bëggee dégg dëgg rek, li yéene naa ko Viviane, yéene naa ko Zeyna, te Buuba def na nag lam war a def. Kon leneen amul benn problème, nañ bàyyi yenn polémique yi ñuy dugg.
Abi waroon na mën a xool lu rafet quand même, ñëw ci xew bi, ndax ndéem yëg na ko, ndax Bouba Ndour du maye doomam te Aby Ndour du ko yëg. Ndax gisoo ni tey ak lu mënti xew, demante police, demante gendarmerie bu amee itam weesu na, mënu woon xool lu rafet ànd ak doomam ñëw comme venu ni mu ko defee ak
Personnel, bu nekkoon man damay dem, man laa wax, man Selbé, ndax man musuma xaar sama jabaru mag pour mu may ma 6 mètres vax. Sama mag am na ay jabar, am naa ñaari grand frère yu ma bokkal ndey ak baay, yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga ak moom doom, kenn ki moo amul doom. Sama mag bi nekk Casamance, ki ma yóbbu Casamance noonu muy liggéey, am naa ko benn pulla Fuuta, takk na ko, am naak moom juróomi bant. Xale bu jigéen bi musuma may 6 mètres vax, te ngéntel naa ko man. Am na doom bu góor, sama mag am na doom bu góor, ne may amoo sens, doom yu góor rek lay am, waaye bu nekkoon doom bu jigéen yow laa koy tudde. Ma ne ko may ma ko, ma tudde ko sama baay, baay Cheikh. Mu ne ma ah, ma ne ko maa koy ngénte, te ba ma ko wax ne xam maa ngi ngénte, yoruma ñaar dërëm, te Yàlla def na ngénte naa ko, tudde naa ko sama papa. Sama jabar jooju, yal na ko Yàlla xare àjjana, musuma jox 6 mètres vax. Ñàkku rab la dëkk, musuma tibbal bool indil ma ko buun, musta jël tànkob xar indil ma ko. Au contraire, maa yëkkati sama alal di ko jox. Sama mag, beneen mag bi, am na ak jabaram cinq doom, musuma lemal 6 mètres vax, musuma jox jasineer. Man samay jabari mag, au contraire, man maa yëkkati suma alal di leen jox, ndax toppewuñu samay mag alal. Maanaam man loolu lay xool ba xam ne samay mag dañ leen waroon defal. Kon man bu ma xaar ñu defal ma dara, sama loxo ba ci asamaan si. Nit nag daa bokkut, nit aji yemul. Kon na ñaanal Aby Ndour ak Viviane, Aby Ndour dellu si àndaat ak Soxnaam tubaari kàlla. Ah non, xam nga li
Dafa soxor, daf ko yéenewul Viviane tey li am ci digganteem ak.
Amee rek faaw ñu wax. Man duma wax soxoraayu Aby Ndour parce que xawma ko, mosuma ko gis jëxërën, wax dëgg Yàlla. Kon man duma ko wax soxor, dama naan lu Yàlla dogal la rek. Xëy na dina dëñ, incha Allahu rabbi. Yal na ko Yàlla dindi, def ci ndox mu sedd, jàmm ñëwaat. Ah bien sûr, ndegam Aby moo jubóog Youssou Ndour, mu koy dina am naa yaakaar ne dina jubóog Viviane. Ah waaw.
Ba dema te duma la laaj benn question muy sëy bi, parce que nag bi mu amee léegi coow li dafa bari. Am ñu ne Adama Bey su ëttuwul dina mujj ci loxol yoon. Cheikh Ahmed Cissé, kàddu yi mu fi yëkkati woon ne dañ koy waaj a arrêté, buñ ko arrêté dañuy wax goro Viviane ak yooyu, mu nekk kàddu yu ñaaw ci moment bi nga xam ne ñu ngi taxawal xew bi. Kàddu yooyu mu ci wax ak polémique bu bari bi ak ñi naan mariage bi dina yàgg ak du yàgg.
Gis nga, nee naa leen émission bi ma def ak yow te mu am problème, nee naa ci Ahmed Cissé dama ko bëgg. Xam nga lu tax? Laa ilaha illallahu ji muy sikkar moom laa ko bëggee, waaye li mu wax ànduma ci. Di ko masaw nag ci lii ñu ko génnee.
Le motif.
Waaw, maa ngi koy masaw parce que Viviane defu ko dara. Xaw ma ku ko mën a yónni, mais tegu ko ci yoon. Gis naa nag muy défendre Aby Ndour. Man loolu mu def d'accord ma ci. Gis nga sëy bi, ku dul Yàlla mënoo ci dara, te incha Allahu rabbi dinañ ngénte Zeyna ci kattanu Yàlla, dinañ ko ngénte waat. Defoon nañ ko fi Sumbulu Bàccili ne sëy bi du yàgg, dañ ko takk alxemes, ajuma, samedi, wax ji jub naan sëy bi du yàgg. Ay journaliste ñoo ma woo, waa Seen Buzz ñoo ma woo, maa ngi leen nuyu au passage. Amadou ne ma xool ko, dégg naa ne nee nañ sëy bi du dem. Ma xool ko ne ko waxul dëgg, waaye ci kattanu Yàlla ak baaxu yonent bi, Adama Bey dina dem def mariage, takkal Zeyna bague de mariage. Waxuma jamaa bi de, dinañ dem mairie te dinañ ko signé ci kattanu Yàlla mbaaxam.
Papier de mariage dina Doom dina ci jut.
ci am incha Allah. Ci kattanu Yàlla.
Ñi naan sëy bi du am weer, du am ñaari.
Ñooñu dañuy fen, dañoo bëgg ñu jox leen xaalis. Ku bëgg xaalis da ngay dem nga ñaan Viviane, wala nga fexe gis Adama Bey nga ñaan ko. Ku leen ñaan dinañ may, dinañ maye, ndax ñoom fuuñu, bewuñu, fuuñu. Nañu bàyyi dóor yi ñuy def. Sëriñ si taxaw di wax yëpp dañuy fen.
Wax sëy bi du dem.
Dañuy fen, dañuy fen.
Sax ku ma ci dégg mu ne 2 at sax.
Lu tax kon ñoom prédire woon ne Adama Bey dina takk kii? Waaye nañ bàyyi seen fen yi. Waay, man lii laa gën a bañ. Xam nga ku soxor laa bañ. Yow sa ndey amul lii, sa baay amul lii, yow munoo def lii. Gis koo xam ne liggéeyal na ndeyam. Viviane la mu liggéeyal ndeyam moom da ko Zeyna fay tey. Viviane ay jàmbur sax leen defal, Viviane ay yéram da koy maye. Kon maanaam gis nga, nañu bàyyi seen fen yi, seen kàcc yi, seen mbëlëm yeeg meew yi, nañ ko bàyyi. Man bëgguma loolu. Sëriñ bu ci bëgg wool Viviane, xam nga fa mu dëkk. Boo laajtee dinañ la wax fi mu dëkk. Boo soxla xaalis nga ñàng te ñu bàyyi seen fen yi. Ci kattanu Yàlla Zeyna dina am ak doom Adama Bey. Adama Bey Yàlla def na sax kenn xamu ko. Gis nga ñi maye xam nañ ko ñu may kan la. Dégg nga Bouba Ndour témoignage am, nee na Adama Bey da doon ñëw ba ci otoom bu gaaree, mu fëgg ne ko: "Grand, loo bëgg? Jox ma ma jëndal la pâtisserie." Mu dem jëndali ko. Gis nga lu Yàlla dogal danga koy nangu. Sëriñ ci bàyyi leen seen kàcc yi. Ay waay, ragal leen Yàlla te xam ne am na ñu leen fi jiitu woon te dem nañu. Ñu leen dàq wax ñu ngi fi. Waaye boo gisee lu rafet, defal lu rafet. Am na loo xam ne dafa ñaaw, wax jooju dafa ñaaw. Bu ngeen bëggee xaalis, dem leen ñaani, dem leen ñaani ñu may leen. Da ngeen di kàcc rek.
Ñu takk ci bés bi nga taxaw ne sëy bi du am ñaari weer.
Fen laa wax, man Selbé maa ko wax, dañuy fen. Ku ko ci wax rek da ngay fen. Amu fi benn sëriñ bu ma fi mag te ragalu ma fi benn sëriñ, Yàlla rek laa ragal. Dañuy kàcc. Ku wax ne sëy bu di yàgg da ngay kàcc. Boo yaakaaree Viviane, ngir Yàlla yonent bu ci may kenn juróomi dërëm, ndax bëgguñu la. Bu ñu bëggoon sa doom ji nga yar mun toog ki sa pooj bii déggal la ba nga ne sa xarit benn bakkan la, mooy sa xarit di ànd ak yow suba ngoon, Yàlla ñëw ak i dogalam ñu teral ko. Bu leen lijjanti sax ñooñ nag ñooy say noon. Fen rek lañ fi nekke, li ñuy fen. Bugguma loolu, dañuy kàcc. Ku ko wax rek da ngay fen, maa la ko wax. Te dama jàpp ne nit ñu baax ñi dañ may seetaan, bu loolu dama leen di saaga ndey.
Mais lan nga jàpp ne moo waral quand même ñuy def?
Bëgg xaalis, dóor. Fii sëriñ amu fi da, ay dóorkat rek a fi am. Ma ne Sëriñ si ay dóorkat lañ. Déggoo lu ma la wax, dañuy dóor. Yaakaar nañ ne bu ñu waxee loolu dañuy tiit, ñëw ne leen ñaanal leen ma, kenn du leen ndey ñaan. Loolaa la wax ni da ngeen di kàcc rek. Barke laa ilaha illallahu, dafa am ay kilifa yu may seetaan, lii rek laa gën a bañ. Nañ bàyyi say jàmbur bi. Ñu ngi ni Viviane toogee ba jur fa ci kattanu Yàlla, Zeyna dina fa toog ba jur fa ci kattanu Yàlla. Waaw, ñoom duñu tuus, nañu bàyyi loolu. Loo bëggul ñu def la ko, bul ko def doomu jàmbur. Da ngeen yaakaar ne Viviane daa far doomam ci da ko sëy, da ko dafa sëy sëy bi normal aussi normal. Ah, ñiy wax ñëpp seen affaire la. Ku bañ Viviane dugal jiyee sa silib.
Alors ma fi ñuy tàggatooy, ndax yaram bi tàng na lool, wax dëgg neex Yàlla, ndax da nga xër ci Viviane, xër ci ay doomam, wax dëgg neex Yàlla, du dara loo leen toppee. Mais dafa am leneen loo xam ne du ñàkk ju tàggatoowee ko, muy lomotif bi sànq laal nga ko, muy Cheikh Ahmed Cissé. Tey li ko dal vraiment ci moment bi mu ko dalee, ndax gis nañu Cheikh Ahmed moom jamono ji li mu jël mooy yàq doomu aadama yi. Gis nañ lim fi def Adama Bey, gis nañ lim fi def ki nga xamante ni moom mooy Momo Dieng ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne daf leen tëkku. Ah, mu nekk nag loo xamante ni lu doy doy waar la. Tey li nga xam ne wax na am na dal ci kawam, muy le motif bi, pour yow lan moo waral mu toog ba moment?
Ko kenn yërëm, waaye jar naa yërëm nag, ndax mag mu toll ni Cheikh Ahmed Cissé, maanaam am bejjaaw, jàng alquran, xam li Yàlla wax, xam li Yàlla tere. Cissé mënuma ko wax dara, ndax laa ilaha illallah ji muy sikkar rek mooy suma problème. Waaye lu motif bi ñaaw na trop vraiment. Kenn ku nekk nag mën nga am lu motif.
Ahmed Cissé.
Kenn ku ne mën nga am lu motif, waaye yal na ko Yàlla jàlla rek mu jàll, ndax du moom rek moo fi am lu motif. Maanaam nattu la bu Yàlla indi ci moom rek pour won ko ne bu na bàyyi wax nit ñi muy tooñ. Gis nga, man kenn mënumaa jënd. Man nit sax amul fit ñëw na ma defal ma diw nangam. Même booy sëy sax, sa sëy am problème, nga woo ma téléphone, sama sëy nangam, seetal ma ci sama sëy bi, dinaa fexe ba génne loola sarax ba nga toog ci sëy ba. Loolu loolay doomu aadama. Waaye dafa am loo xam ne maanaam ñu ngi koy def te rafetul. Yal na ko Yàlla jàppale daal vraiment. Mais bi ma déggee mu wax ci sëyu Zeyna bi, damaa mer. Ma ne Ahmed Cissé waru ci woon a wax. Insisté nag, man de Adama bi ñu ngi koy doog a xam ñun. Wax dëgg Yàlla, ah, ñoom nañu bàyyi ni ñuy def, ñu leen di fay xaalis ni loolu du personnalité. Man je préfère toog xaar Yàlla, jël soom bi baxal boo amul suukar, dinaa ko lekk noonu. Man mën naa lekk soom bi bu amul suukar, billahi wallahi taala, mën naa lekk fonde bu amul suukar. Démb xale yi dañoo togg lu neex, xoolal lekkuma ko, ma ne leen nañ ma toggal fonde. Man damay araw di denc sama frigo, nañ ma toggal fonde, ñu toggal ma fonde. Man moom laa reere démb. Ginaar, ndambe ginaar laa leen defaral, ndambe ginaar yéen ñeenti ginaar yu def ko ndambe ñebe bu dijj bi, ma won leen niñ koy togge, ñu togg ko ba mu neex. Dama kaa joxe barke Seydina Mohamed. Man ma ne leen dem leen génnal ma araw bi, ñu def sama fonde, sama boolu fonde baa nga ne def ci sama xaaju meew rek. Ah, cere ndox sax mën naa ko lekk. Nekk ci deru jàmbur di ko yàq moo rafetul. Cheikh Ahmed Cissé, ngir Yàlla loolu bàyyi ko. Cheikh Ahmed Cissé, boo doon zikkar laa ilaha illallah, léegi nga nekk multimilliardaire, moo gën lii nga nekkee baaxul. Fii nga nekk, li nga fi waxoon ci jàkka yi, meroon naa de. Idi journaliste moo ma jox numéro Cheikh Ahmed, daal di koy woo jox ma ko. Ma ne ko nag man laa ilaha illallah bii ngay wax rek man moo ma neex, ndax man dama bëgg Yàlla, donte kon yoruma dara, dama bëgg Yàlla. Aji man Yàlla boo koy booy wax Yàlla rek, man dama lay bëgg. Loolu moo tax ma bëgg Cheikh Ahmed Cissé ba lu ko dal duma ko yéene. Su ma sañoon gémmiñam gi du ci tooñ. Luñ la mënta fay ci xaalis, Yàlla dafa gëmmul nelawul. Picc may xëy di naaw, mën naa tak fenn lekk fa pepp te du ko xalaat. Gémmiñ gu Yàlla xar dina ci sànni pepp. Gis nga li ko dal, gis nga li ko dal, xalaatu ko woon. Nee na bu ko kenn yërëm ak ci moment bi mu ko di dale nekk ci kaw Viviane.
Am koo xam ne dama ko gis mu commentaire ne am Ahmed Cissé, est-ce que du Aby Ndour moo la yónni pour nga commencer diaboliser ñi di yàq xelu sénégalais pour yàq mariage?
Vraiment da ngay am soupçon, mais dama bëggut a tooñ ndax man dama pànk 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 woo bëgguma tooñ. Moo tax yenn bagage yëpp duma ci dugg. Xam nga lu may def, ut galaas sotti ci rek mu seet. Man loolu laa bëgg ndax gis nga man dama sëy taaloo ay seex yu góor ñu gaañu. Bi ma ëmbaatee Yaasin mi dama ko nëbb. Bi may matu ñu bari nee nañ du dëgg, matuwut. Ma continuer dem am sama doom. Maanaam xam naa mbirum sëy li Viviane dund, man mën naa am dund naa lu ko raw. Moo tax Viviane rek laay faral, faraluma keneen te duma faral keneen jamais, au plus grand jamais. Man kenn mënumaa jënd Viviane nag, lu mu am daa tuuti falaa mën a yem. Waaw, man bu ma sañoon tey bu ma sañoon dama pas personnel ak sama xol bi li ci nekk, bu ma sañoon tey mu am, nañ ma baal nag, forcé wu ma dara, danga ma laaj suma avis, ma am ci yéene, ma am ci yéene, dama am ci yéene. Mais xam nga Bouba Ndour moom daa yeb Selbé te mu ne Selbé waaw nangam, fekk man defuma dara, c'est mon frère vraiment, parce que dama bëgg Youssou Ndour ba nga xam ne mënuma wax. Nee naa Youssou mis Youssou Ndour lañ njëkk a fecc, booba temps xumbal moo am. Vraiment Youssou Ndour mës naa fecc benn show bu mu nekkoon Kaolack. Xam nga Kaolack laa amee jëkkër, am na benn show bu mu doon def Kaolack, wallahi yëg naa ca podium ba fecc, ndax dama mënoon a fecc, man maa rawoon du jaay ko ma rose daf ma daan yëkkati. Vraiment bëgg naa Youssou Ndour. Kon maanaam lu taq ci moom rek man dama koy jox respect, parce que Youssou Ndour mooy garab gi daal. Vraiment fonk na yaayam, fonk na ay rakam, yar na ay doomam, yar na ay rakam. Kenn kenn gisul Youssou Ndour débordé te dégg na fa lu ne, def nañ ko fa lu ne. Kon maanaam li Viviane du daj lu Youssou Ndour dajul kat. Waaw, kon maanaam nañ Yàlla defal ñu jàmm rek. Bàyyil Viviane, Cheikh Ahmed Cissé, bàyyil Viviane, bàyyil Zeyna. Bugguma xuloog yow, bugguma wax ak yow dara. Ñooñu defuñu la dara nag Cissé, wax dëgg Yàlla, xuloowuñu ak yow, xeexuñu ak yow. Boo amoon soxla soo woowee Viviane dina la may, boo ñaanee Zeyna dina dem ci yaayam wala mu dem ci papaam. Lu ko jar di la masawu nag mon frère, lii boo ci génnee arrêté loolu. Yow boo defee live sax, foo kafe sax, yow nga am sa xalima jàng alxuraan, bu la neexee nga def affaire sëriñ zikkër bii rek, boo ko defee ci kattanu Yàlla milliardaire ngay doon, parce que Yàlla doo jàpp ci moom di yalwaani. Bàyyi lii mon frère, bëgg naa la, fonk naa la. Di joxe rek maanaam ne leen seetkat baa ngi nii, numéro yi 77 744 39 18, 77 737 67 46. Ali dina ko bind ci kii bi, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy kàcc jël sama photo def ko seen Facebook, nee nañ ñoom ñooy Selbé Ndom, te Selbé Ndom du woote. Am naa ngor goo xam ne du ma woo kenn. Waaw, kon na Yàlla def jàmm Sénégal, xéewal yi bëri ci barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Zeyna Ndour, Yàlla may ko ci doom bu góor mu taawloo ko ci barke Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Ma ne yal na ko Yàlla may doom bu góor mu taawloo ko.
Góor lay taawloo.
Xam nga ay waxi kii moom internet fi lay nekk. Yal na ko Yàlla may doom bu góor te sëy bi incha allahu rabbi Yàlla dina ko ci may njaboot. Xam nga téel kii bi rek vidéo yi incha allah.
Junj nga.
Ñi kàcc yëpp naan ay kii dañuy fen, bàyyi leen fen, fen baaxul. Kenn ku ne am nga loo wax ci sa famille, kenn ku ne sa famille am nga loo ci wax, yow ki sa bopp am nga loo war a wax ci yow. Ngeen di bàyyi seen bopp di topp ay doomu jaambur yoo xam ne xamuñu leen, tooñuñ leen, ay waay seet leen Yàlla.
Merci beaucoup, ñu ngi koy sant en tout cas di ko remercier bu baax a baax. Maman Selbé Ndom moom la ñu dalaloon tey. Jàpp ne nag waxtaan wi nga xam ne jot nañ koo sekk amal na leen solo bu baax. Di ko remercier encore une fois ci woyofte bi nga xam ne daf koy ànd ak ñun ba tax ñuy amal jotaay yi di mel. Di sant Ali sama caméraman. Balaa yàgg incha allah samedi daanu fi teew, bu ko defee nga daal di ñëw ci ñun ci verdict final Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine. Jërëjëf.